Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 200 bi. Am na jullik suba goo xam ni Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo daa yeexe ñëw lool, ba Sëriñ Afiyatu radiallahu taala anhu di bëgg a jiite, ba ñuy liqaam ba ni xadd xaamati salaatu, sëriñ bi ni cëpp fa mu war a taxaw te kenn xamul fu mu jaare. Ba mu sëlmalee ni fajar gi xanaa xaw naa naaje, ñu ni ko waawaaw. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaaru ni fa ñuy salaatoo ak fi may agsee fii doxum 3000 at la ci fasu naaru góoru pepp. Wér na, pepp wuy lekk pepp, wallahu alam. Yu mel ni sëriñ bi daana ko faral di def, waaye yépp ci julli suba lay doon li ci ëpp. Saa su sëlmalee dana leeral li tax mu def ko. Yépp itam njaareem la tàmbalee atum masasin ba ni mu làqoo. Wallahu ala kulli shay'in Qadir. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar loo mas naa wax: xam ngeen luy tax a dem ca bërëb bu tedd baa muy àjjana? Ñu ni ko xanaa nga dimbali ñu ci. Mu daldi bind fi suuf jébbalu, ni xam ngeen jébbalu nu mu demee ci yoonu àjjana? Ñu ni ko xanaa nga dimbali nu ci. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar loo ni fii gaalu jéeri gi di taxaw muy saxaar gi, ku fa dem bëgg a dugg na ngay def? Ñu ni ko dangay ñaan paas wala wut paas. Sëriñ bi ni bu gaal gi dikkee boo ñaanee paas dugg nag? Ñu ni ko bu gaal gi demee yóbbu la. Sëriñ bi ni boo ñaanul paas ba noppi dugg ci gaal gi? Ñu ni ko bu gaal gi demee yóbbu la. Sëriñ bi ni demin wu diis ngay dem. Boo ñaanul paas duggoo ci gaal gi nag? Ñu ni ko bu gaal gi demee bàyyi la fa. Sëriñ Tuubaa xaada la wala maxtaara loo li loolu laay bañ, moom dugg ci gaal gi ñu di la fitnaal ba nga àgg ci ab dëkk sax moo gën bañ a dugg ci gaal gi, ndax bu gaal gi demee bàyyi la fi doo dem fenn. Wér na. Wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha ila alaalimuun. Murid saadix, murid marid, wallahu aalam. Ñett yooyu la sëñ bi xaajale. Am na naar yu ma sa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo ni ko danoo dégg ñu ni yaag yonente bi lenn ngeen sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, te moom amul woon takk ndeer te weñ daawu ko laal. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo ni leen wax ngeen dëgg, yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ab takk ndeer la, te ab takk ndeer weñ du ko dal te du am takk ndeer. Wér na. Xëy na leer la la bëgg a wax, ndax am na yeneen nettali yu mu leeral tontu li lool. Xoolal waxtaan Sëriñ Tuuba, wala alam. Am na naar yu mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadala wala maxtaaloo, dañoo wax ni sërif nga, te nun sërif bu ñuul xamuñu ko, te rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi nga wax ni yaa ko wuutu daa weexoon. Sëriñ bi ni leen wax ngeen dëgg, waaye bët li ciy ñuul ak li ciy weex lu ciy gis? Ñu ni ko li ciy ñuul. Sëriñ bi ni leen mana ba muy gis maa doon peru bëtam moo tax ma ñuul. Wér na. Ku nekk kem fi am xelam toll la koy tontoo, wallahu ahkam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 204. Ay naar mas nañoo ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaarloo ni ko boo tàllaloon saw làmmiñ dana nu xam yaa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wala déet, ndax am na ab ñuul ñuul bu nekkoon ci làmmiñam. Sëriñ bi jox leen xaalis ba tege woon foofa ni leen fob leen. Ñu daldi dem. Ba ñu demee Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaarloo wax ña fa toogoon ni leen maa nangu ngeen ku leen nax ci nun? Ñu ni cell. Mu waxaat ko, ñu ni cell. Sëriñ bi ni loolu ñu fi jële bëgg ma nax képp a tax ñu fob ko. Nuróole googu ñu may nuróoleeg rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba di ma laaj firnde, xaalis bi rekk lañu bëggoon diwut lu ma neex, waaye man ku ma nax ci rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ma nangu. Maa nangu ngeen ku leen nax ci nun? Ñu ni ko waawaw. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaar law ni nangu leen ko de, ku leen nax ci nun du tax ngeen naxu de. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadaloo law maxtaarloo mas naa wax kaamil bi ñaata xisib la? Ñu ni ko 60. Sëriñ bi ni boo ko defee fukki xaaj ak ñaar, xaaj bu nekk juróomi xisib. Tabla ji mi ngi nii mooy der bi.
Baraada bi mooy kaamil bi, 12 kaas mooy jukki yi. Saa boo ko xellee ba mu àgg, nga jox ko 12, séddale nga téere bi. Bu ñu ko naanee ba delloosi ko ba nga dëpp ko, jox nañu leen yoolub jàng ab kaamil. Wér na. Faaw itam dangay wax bismillahi. Dégg naa ko ci yeneen mag, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo am nañu mu masa tàngalal warga, jox leen kaas ya tàng lool ba kenn mënu koo laal, ñu koy awante. Sëriñ bi ne leen: "Xanaa daa tàng?" Ñu ni ko: "Xaw naa tàng de, Mbàkke." Sëriñ bi ni: "Xam ngeen lu ma ci jubloo? Dama bëgg ngeen sax ci. Bu ngeen ci saxee dàkk ba bàyyi koo fi, mooy faatu, lakk-lakk yooyu ngeen di lakk ci seen cati baaraam yi ak seen tuñ yi mooy seen wàll ca safaan ba ëllëg. Wér na. Su ko defee ñamu tàng moom dañu koy moytu ni mu ñëwee ci hadis yi, naka noonu ak naan. Sëriñ bi nag daa ami jagleel yoo xam ni moom rekk moo koy xam ak ki mu ko leeral. Ndegem leeral nañu lii ci àttaaya te kafe itam da ciy mën a ànd, danañu xam ni tàng yi amul lor ci nun. Mën naa amit sëriñ bi tàngal kaas yi ngir bëggoon a leeral loolu tey, ndax gis nañu li mu ci mujje teg. Xam ngeen lu ma ci jubloo ba wax ja jeex, wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 207. Am na naar yu mësa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ca gànnaar, ni ko danoo dégg ñu ni yaag rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi lenn ngeen. Sëriñ bi jëlum soow def ca ndox, suukar ko ba mu seey, mu ni leen: "Naan leen." Ba ñu naanee ba noppi, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni leen: "Ndax man ngeen a teqale yatt yooyu yi lu ne dellu fa mu nekkoon, muy soow mi, ndox mi, suukar si?" Ñu ni ko: "Kenn mënu ko ku dul Yàlla." Sëriñ bi ni leen: "Kon bàyyi leen nu foofee." Wér na. Yanqaadu li jawaabu kulli saaili mi man li xalbi jaada bil masaili. Loolu sëriñ bi moo ko bind, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Muhammadu Lamin doomam radiallahu taala anhu: "Na nga ma téyel barab ba ba bu mu gent." Siiw na. Nee nañu Mbàkke Kajoor la, wallahu aalam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa bu 209. Sëriñ Mahmadan moom Sëriñ Masamba radiallahu taala anhuma, bi mu joxee sëriñ bi xaada lawoo law maxtaarloo ab kaamilam, da ko ni: "Ku def nii maa la jur àdduna, maa la jur alaaxira." Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaarloo mas nay wax ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama, am kuy defar waat. Sëriñ bi ni ko: "Abal ma fii. Fu ñuy tuddee yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama kenn wët taraf." Siiw na. Loolu nuroog naag li ñuy nettali ci Imam Malik radiallahu taala anhu ni mas nay nettali ay hadis jiit fett ko juróom ñeenti yoon te yënguwul ngir màggal waxi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Loolu nag war nanu lool ci waxi sëriñ bi: bi xawda ijlaalika cheikhaka tafuus bima turiidu wa bihil yumna taxus, wallahu aalam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na xuru Mbàkke ngar lu ñu muur la. Ngar mooy fu ñuy def dugub. Nee na ngar lu ñu muur la, ku amul muur du fa ñëw. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa ñëw xuru Mbàkke, ba muy dem ni Baabakar: "Bërëb baa ngoogu, te mooy fi ñu ko denc. Bu ma sañoon kenn duma askan fenn fudul fii." Siiw na. Li tax ma indiwaat ko daa am tuuti lu ci dolliku, waaye yaakaar naa benn la, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadala walaw maxtaarloo mas naa wax Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu: "Ibra Faal, la ko daloon ba mu may wër da koo dalaat ci bërëb bii. Fu ne ma nga fay dem di wër leeruk bërëb bii." Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo da koo yebaloon ngir mu dëkk foofa. Yàlla dogal mu dem ca wet ga sanc fa, jàppe ko foofa. Sëriñ bi door faa yebal Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhuma.
Boo xoolee xaajum ñaareel bi ci téere bi dana gën a leer ci yow, wallahu alam. Ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 214. Am na ku Sëriñ Balla Faali masa yónni radiallahu taala anhu ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo. Ba mu joxee loolee ba noppi, sëriñ bi daal di jug woo ko fi bërëb, mu fekk fa ay gaal yu bari gu ci ne ñu bind ca kaw wa innaka la ala xuluqin azim. Ni ko lii dama bëgg ngeen yóbbul ma ko njaareem, na nga wut 16 gëléem, fekk mu ànd ak 6 gëléem, mu wut 10 dolli ca. Bu ngeen demee ba jub Tuubaa sama dëkk bu baax ba, ni ngeen aw ci wet ga ko féete Saalum. Bi mu ñëwee ba Ndula jëm Saam, am gëléem gu tërëf mooy daanu, am gaal gu daanu. Bi mu agsee njaareem dem ca taax ya jënd gaal gu mel noona, daa di lal mbalaanam di teggi di ci teg ba mu mel na mu meloon. Bi sëriñ bi ñëwee ni ñëw ngeen, ñu ni ko waaw. Muy xool di xool ba mu yàgg mu ni ndab lee nag moom, mu ni ko daa am lu ci sikk te ñemewuma la koo jébbal, ma jënd leneen ndab def ci la ci nekkoon. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaaloo ni ko ubbil ma gis, mu ubbi. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaarloo ni ko tubaar kàlla, am ñu naan tubaar kàlla wala tabaarakallaahu, nii laa ko yabe woon de, ndab loo lii mën nga koo yóbbu di ci defandiku. Wér na. Ki doon nettali nee na moo yor gaal googi, Yàlla na fi yàgg te wér, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo laahu maxtaara lawoo mas naa wax Sëriñ Balla Faali radiallahu taala anhu fii nu nekk nu mu tudd, mu ni ko njaareem. Sëriñ bi ni ko gox bi nu mu tudd, mu ni ko yow de Midina nga ko tudde wala Buqatul Mubaarak. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaaloo ni ko nu ko wolof yi di wax, mu ni ko kër gu mag. Sëriñ bi ni ko moo tax bëgg nga ne fi wala nga nekk fi, kër gu mag day am mag, moo tax ma bëgg nga toog fi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaara lawoo nee na mbaa yëg ngeen ni balaa kenn dem ajjana daa laab ba mel ni rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ñu ni tell. Mu ni dangay weex tàll ba mel ni rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ñu ni cell. Mu ni waaye yéen bu koreegee damay mel ni ab defukaay mooy kalpe, ngeen mel ni weccat dugg ci man, ma dugg ci jibay rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Wér na. Nabiyuna qaada li ma astabiddu bihi maa aljamaahati fadlan min masayaahu wa haba li xayrul wara shafaa fi man uhibbuhum wa hum jamaa, wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaaraloo nee na Yàlla du def ab jaam dara, da koy defal rekk. Fekk na la mu koy defal bu dee la ko gënal loola la moom, bu dul la ko gënalit loolaay wàllam ci Yàlla subhaanahu. Wér na. Xul kullun yaxmalu ala shaakilati wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah wa ma rabbuka bi zalaamin lil abid. Yàlla na nu saxal ci li mu tànn ci nun ci barkeb xaritam ba, wallahu alam.